Askan wi mara jàmm ngeen fanaane, ñun de jàmm la ñu xëyee. Les Échos, L'Évidence, Source A, Vox Populi yëpp ci Diallo Aïda la ñu xëyee tey jii. Soxna si Seex Béthio Thioune, Les Échos di xamle màggal ak Tuubaa gi, Aïda Diallo def nañ ko quarantaine ci këram ga mu dëkk. Lépp loo xam ni ay yëngu-yëngu la du ko amal fa nga xam mooy ca Ngaabu comme na nga ko amalee woon daaw, ndax li sang bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di digle, moom soxna Aïda Diallo nekku ca benn yoon. L'Évidence, Aïda Diallo def nañ ko ca poubelle ba. Source A ne Ngaabu dakkal na lépp loo xam ni soxna Aïda Diallo dak fa doon amal, lu ci mel ne misuy nagam ya ak giléem ya, ren du ko fa amalee, dana xool fa ko jëmee. Journal bind ci xatamu njëkk: Adieu à Aïda et son tagar. Vox Populi ne interdire nañ màggalu Ngaabu gi soxna Aïda Diallo doon amal foofu, yet wa dal na ca loos wa. Waa Safinatu Amaan nee nañ lépp loo xam ni Aïda Diallo nar na koo amal foofu ca Ngaabu, dinañ si teg loxo, génne ko fa, ginnaaw li sëriñ bi digle nekku ci benn yoon, nangu te topp ci ginnaaw Cheikh Talib Thioune mi taw Cheikh Béthio Thioune. L'Observateur ne njiitum réew mi Macky Sall moom moo fa nekk, mer ba futt la def, di yëkkati ko jëmale ko ci ñi nga xam ñoom la àndal di liggéey. Jamono ji nag Macky Sall la mu bëgg rek mooy la mu doon séentu ci parti bi ñi def ko, amuñu ko. Bi ñu dajee seen réunion ba ci 18 fan, lañ sa xam ne moo di nekkat kees parti bi lu toll 1 million nekkul ci, te semaine bu nekk war nañoo utiliser 6 million. Lépp mu ngi ci page 5 bu L'Observateur. Enquête yóbbu ñu mbirum suuf, ne président Macky Sall dafa bëgg lépp loo xam ne rek dépassé na 50 hectares ci suuf ñu war koo joxe, nañ ko jaaree ci ay gouverneur. Conseil municipal ba bañ koo voté ci gouverneur wala préfet mbaa sous préfet, ñoom ñoo koy def. Gana Ñing, maire bu Ndiaganiao, ne Macky Sall li mu bëgg dafa bëgg rek faagaagal leen. Weeru octobre 2019 boobaak léegi président Macky Sall lu ni mel rek la bëggoon. Le Témoin dikk ci mbirum suuf mi, président Macky Sall ne moom la bëgg rek conseil municipal yi dootuñu ko voté, muy jaar sous préfet, préfet ak gouverneur, lépp daal mu yemb, ndaxte kat bu jaaree foofu dina ko mën a surveiller boppam ca anam ña mu waree. Conseil municipal yi bu boobaa seen cër day daal di dagg. Ci du Quotidien bind ci xëtam mu njëkk: PS, AFP, LD, MPT, PIT, ñoom ñëpp ginnaaw ba ñu bokkee ci coalition Benno Bokk Yaakaar, njiitum réew mi Macky Sall mu ngi xool càmmoñ ak ndeyjoor. Bu dee ci càmmoñ ba ak ndeyjoor ba, ci kaw ak si suuf lay xool. Jamono ji Aminata Mbengue Ndiaye bu PS, Landing Savané bu AJ/PADS, Samba Sy bu PIT, Moustapha Niass AFP, Abdoulaye Bathily bu LD, Macky Sall nekk seen ginnaaw ci benn photo bu ñu montage ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Lii Quotidien ne crise bu mag am na ci emploi Sénégal yi, ginnaaw ba ñu xoolee lu ëpp 100 entreprise tëj nañ ci atum 2019, 1969 liggéeykat yoo xam ni ñàkk nañ seenum xëy. Waa Inspection du travail jinka mbirum yoon. Société africaine de raffinage di SAR, ñoom nag jamono ji tension bu métti lañu ne, ginnaaw ex PCA ba di wuyoo turum Khadim Ba, moom lañu tuumaal ne dafa jël ay doomu aadama yu bëri jëloon leen ci société boobu, te jamono ji nag moo empêché directeur général Serigne Mboup ngir mu mën a constater liggéey bu ni mel. Te xooloon nañ conseil d'administration ba nee na gisoon nañu ñu yóbbu pétrole foofa ca ministère. Source A ne ay nervi ñoom ñoo taxaw ngir lépp loo xam ne moo jëm ci conseil d'administration ba di Société africaine de raffinage di SAR du mën a jàll. Mbirum tàggat yaram, Record di nga xamal ne Edouard Mendy dem na foofa ca diwaanu Chelsea. Moom Edouard Mendy di ñu xamal ne dafa bëgg a relever défi bi, ginnaaw xam na ay responsabilité yu mag yu koy xaar foofu. Ñu yendoog jàmm.